Seen wàcc waaye amaan mbégte dellu siwaat ci aljuma ji, 10 fan ci weeru octobre 2025, ngir amal waxtaan wu yaatu ci actualité réew mi. Di amaat mbégte di dalalati koo xamante ni daanaka du gan ci kër gi, min na kër gi saa buñ ko soxlaa mu bàyyi itam wuy suñu ngir ñu daal dee décrypter li nga xamante ni moom la ay di njàmbat ci réew mi. Samuel Mokhtar Ba di cadre Pastef waaye bokk ci MONAP, muy Mouvement national des artisans patriotes. Toujours un plaisir de vous recevoir, monsieur Ba, pour un décryptage sur l'actualité du pays.
Waaw, macha Allah, Ya Moussa, tout le plaisir est pour moi. Vraiment di la remercier ci invitation bi. Donc di nuyu ami internaute ak téléspectateur u Sénégal 7, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen sargal, parce que nit bu bàyyi itam yëpp toog di la seetaan wala di la déglu, loolu ku mat a sargal la. Donc di nuyu techniciens yi nga xamante ni ñoo ciy jàppandi ba émission bi mën a yemb, à l'occurrence Ismaïla ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci régie bi yëpp. Donc di nuyu le premier des Sénégalais, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ci teg le premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem membre Pastef yëpp, yi ci jiital coordination bi ma bokk à Kaffrine, di ko teg nuyoo bi ci loxo Sina Amadou Gaye, la directrice générale de l'ANPEJ. Di nuyu aussi MONAP bi ma bokk, di teg nuyoo bi ci loxo l'honorable Babacar Baror, di ko mbur mu séddaleel moo ko artisan yëpp. Maa ngi nuyu daal mboolem patriote, mboolem sénégalais.
Alors dañuy ubbee waxtaan wi ak mbirum Aliou Sall, di rakk ci ancien président gi fi nekkoon, Macky Sall. Mu mel ni mook soxnaam tey nag am nañu retour de parquet, ndax ils étaient présentés ce vendredi au président du collège des juges d'instruction du pôle judiciaire financier. L'ancien maire de Guédiawaye Aliou Sall et son épouse Aïssata Sall ont bénéficié d'un retour de parquet. Mu mel ni ci xibaar yi ñu jot ci yenn sources yi, couple bi dafa proposer benn caution solidaire de 240 millions de francs CFA pour obtenir une mise en liberté provisoire. Mu mel ni nag l'offre sera-t-elle acceptée par le juge, point d'interrogation la. Lundi bi ci la ñuy mën a am verdict bi, ndax dañ leen di may liberté provisoire, dinañ ko accepter am déet. Waaye lii lañ mën a jukkee ci xibaar gi ñu am ci mbirum Aliou Sall. Ban jàngat ngir ñu ubbee ko waxtaan wi, Samuel Mokhtar Ba?
Waaw, ce qui est regrettable et ce que je regrette dans ces feuilletons judiciaires là mooy tey jii li nga xamante ni mooy seen famille yi ñu dugal ci tooxi doona yi ñu def. C'est ce qui est regrettable en fait, parce que nit booy def tooxi doona wala booy def njombe, war nga ko mën a def, jël ses responsabilités, mais bañ cee jugal sa njaboot, ndaxte bu ëllëgee njaboot gi Yàlla da leen di laaj noo leen yore woon ak noo leen téye woon. Kon jàpp naa ne nit lépp looy def rek war nga mën a jël say responsabilités, bañ ci dugal li nga xamante ni mooy sa njaboot. Bu ëllëgee lu mën a am nga taxaw nga ne nga assumer ses responsabilités. Man de personnellement, franchement, li ma nekk ci opposition bi yëpp, dama mës a jël samay responsabilité ba lu may def lu nekk ma jël ko def ko, defal ko sama bopp. Sama njaboot dama koy teg nële à l'écart. Sama jabar dama naa ko sax bu ñu ma jàppee sax bul ñëw, pour rek bañ leen a dugal ci mbirum politique wala mbir loo xamante ni day dem ci gestion de la cité. Donc jàpp naa ne ñoom ils ont fait des erreurs yoo xamante ni mooy jël seen njaboot yi dugal ko ci li nga xamante ni mooy la gestion de la cité, ba pare ak yenn tooxi doona yi nga xamante ni def nañ ko. Te jàpp naa ne en matière li nga xam ne mooy pôle judiciaire financière, ñett moo mën a am. Da nga naan liñ lay toppee defuloo ko, nga def contestation sérieuse. Bu fekkee ne indi nga ay preuve, ñu bàyyi la nga ñibbi, wala wa illaa nga cautionné montant bi li ñu lay toppee, nga cautionné ko intégralement, xaalis wala bien boo xamante ne mi ngi nekk si tur. Bu dul loolu, dañ lay jël ñu yóbbu la fi nga xamante ni mooy kaso. Kon donc jàpp naa ne moom ñoom bu fekkee ne montant bi ñuy cautionné matul li nga xamante ni man mooy montant bi leen toppee, waruñ koo mën a jël, dañu ko war a wala ñu war jël ko ba pare ne leen war nañ dolli. Bu ko defee ñu mën a, parce que l'idée c'est de recouvrer l'argent du contribuable, mais pas jël leen di leen tëj ci kaso gi, parce que loolu amul sens. Mais jàpp naa ne képp koo xamante ni dafa jël alalu askan bi nga lekk ko wala nga jël ko def ci naka sudut noonu, war nañ laa mën a fexe ba nga jël ko delluwaat ko askan bi, mu delluwaat ci askan bi. Te loolu la procureur Ndoye wax. Man ba ma ko waxee, man ci la sama xel dal ci li nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy reddition des comptes bi, parce que li mu wax leer na naññ. Li nga li leen li ko ñor ak li ko soxal mooy fexe ba li nga xamante ni mooy xaalis bi nga xamante ni tey jii sénégalais yi ñoo ko moom, ñu jël ko fu mu mënti nekk, ñu jël ko jusqu'à sa dernier tranchée, ak ku ko mën a yor ñu jël ko. Donc jàpp naa ne suite logique bi moo nekk nii dal nii ci kaw Alioune Sall. Mais man jàpp naa ne Alioune Sall ay mbiram jeexagul, parce que tey jii li nga xamante ni mooy ay Petrotim, dossier yooyu kenn yëkkatee ko. Donc te jàpp naa ne loolu bés bu ñu ko yëkkatee, Alioune Sall dana wuy jiwaat, parce que lépp lu fi xewoon ñun fàttewuñ ko. Loolu matul sax 10 ans. Donc jàpp naa ne ñombe yi nga xamante ni defoon na ko fi mook frère am bi nga xamante ni mooy Macky Sall ci wuru mbirum pétrole bi, Petrotim.
Donc ak liñ jëlee Petrotim jox ko waa Cosmos ak yooyu yëpp. Donc mu nekk ay nébuleuses yoo xamante ni Sénégal li mu ci perte kenn xamul lu mu doon. Donc jàpp naa ne lii premier dossier Aliou Sall rek, mais yeneen dossier dana génn.
Ok, altine ñu war a xam ndax liberté provisoire lay am ak déet. Tey ci dossier bi, naam li nga ko leeralee tey, lan la ñu war a mën a séentu altine par rapport ak ëllëgëm mook soxna?
Waaw, donc le juge mën naa dawal clémence, parce que bu fekkee ne moom indi na cautionnement moitié wala ko somme bi complet, war nañ ko mën a bàyyi. Mais man jàpp naa ne li texte yi wax mooy dafay indi caution li nga xamante ni mooy montant bi ñu koy toppee complètement pour ñu mën koo bàyyi. Loolu moo dal Wally Seck. Wally Seck dañ ko toppee 210 millions, mu indi cautionné 210 millions, ñu may ko li nga xamante ni mooy liberté provisoire pour mu dellu si njabootam, kon ne activité bi nga xam ne bés bu ko enquête soxlaa mu ñëwaat. Donc man jàpp naa ne Aliou Sall, bu fekkee ne joxe na caution bi, war nañ koo mun a bàyyi mu dem këram, bu ko yoon soxlaa ñu woo ko. Mais nag donc comme xamaguñ lan la yoon di dogal, dañuy bàyyi ba lundi rek, on va voir.
Alors Aliou Sall, boo ko tuddee xel dem ci dossier bëri comme ni nga ko junjee. Mais mun nañ jàpp ni il est présumé innocent. Tey lan ngeen ko war a mën a reprocher leneen? Ak boobaak léegi lu tax justice waxu ci ba waxtu wi ñu ciy doog a wax? Ñenn ñi jàpp ni du Aliou Sall lañ soxla, Macky Sall ngeen soxla, te depuis un certain temps il y a un certain acharnement ci njabootu Macky Sall. Lu ci sa njàngat?
Non, acharnement amu ci. Acharnement mooy nga jël nit koo xamante ni rapport jàpp ko, wala nit koo xam ne deful dara nga jël ko di ko buntu xataa wala nga koy tëj. Loolu acharnement. Mais jàpp naa ne fii acharnement amu fi. Képp kuñ fi woo rek say jëf lañ la wooyee, képp kuñ fi woo rek rapport lañ la wooyee, que ça soit mu nekk rapport Cour des comptes wala mu nekk rapport CENTIF, mais kuñ fi woo rek rapport lañ la wooyee boo xamante ni yaa ko def. Léegi nag présomption d'innocence moom dañ la koy matalal ba keroog ñu lay juger di la tëj ne la yaa def. Mais bu fekkee ne tamit ñun dañoo fekkee démb lu fi xew, gis ñoom nu ñu doon doxalee, donc jàpp nañu ne am na lu loo xamante ni def nañ ko te du lu defewul. Donc nag mais Aliou Sall moom comme dawul comme Madiambal, mën nañ ko bàyyee li nga xamante ni mooy présomption d'innocence am ba li yoon di teg. Mais jàpp naa ne nit boo deful dara doo cautionner. Donc bu ci cautionnement diggee rek def am na. Parce que man tey ku ma woowoon tey bëgg maa génneloo 1 million, mënuma ko génne ndax amuma ko te jëluma ko fenn aussi, waaw.
Alors pour le cas Macky Sall, mi nga xamante ne chaque fois moom la ñuy tudd ci dossier yi, am ñu bëri jàpp ni ñi ngeen du woo yëpp ok, mais ki jara woo Macky la war a doon. Yàggul dara kenn ci seen responsable parti muy Fadilou Keita xamal ñu ci xibaar ne Macky Sall dinañ ko topp ngir haute trahison, tey tamit daanañ ko teg loxo. Quel décryptage ci xibaar googu?
Waaw, parce que yoon noonu la. Yoon da ngay dafa am lu ñuy wax.
Ndax dina yombee comme ni mu ko waxee?
Mais bien sûr, pourquoi pas. Macky Sall
Bientôt 2 ans, on a comme l'impression que Macky n'est pas inquiété. Mi ngi amal ay activités am.
Waaw, non. Mais noonu la. Xam nga yow kenn da ngaa jékki-jékki rek ñu ne la Aliou Sall mi ngi dikk. Da nga jékki, ñëpp dañoo jékki-jékki rek ñu ne Aliou Sall mi ngi dikk, te ñëpp jàppoon ne Aliou Sall il n'est pas inquiété. Donc kon léegi justice mu ngi def liggéeyam convenablement. Léegi nag pour nga li nga xamante ni mooy culpabilité Macky Sall, pour nga étayer ko dina yomb benn côté, benn côté du yomb. Parce que benn côté bu fekkee da ngay topp chaîne de commandement bi ba mu yegsi ci Macky Sall, loolu mën na bañ a yàgg, mën na bañ a gaaw. Mais bu dee aussi tamit da nga koy bëgg a jiiñ haute trahison, jaarale ko ci dette cachée bi nga xamante ni def na ko ak bakkan yi nga xamante ne nii tey jii faat nañ ko ci.
Non, dette cachée boobu leeragul ba tey de, Samuel.
Lu tax?
Ah, dama lay delloowaat laaj gi, yàgg FMI yéen a ngi prolongation ba tey. Dette cachée, chiffre erroné, lan lañ ci war a mën a jàpp?
Waaw, léegi chiffre erroné bi.
Macky Sall indi na offensive parce que nee na di ngeen ko wax fan la defee dette cachée, parce que jàpp na ni c'est un non-sens te yóbbu na yëf yi ci juridiction bi. Alors finalement lan lañ war a mën a xaarandi ci situation mbirum dette boobu? Lu ci sa jàngat yow?
Waaw, loolu chiffre erroné bi, loolu c'est un terme technique loo xamante ni ñoom économistes yi ñoo koy utiliser. Mais chiffre erroné bi, loolu ça a été très bien éclairé par le ministre Al Amine Lo, parce que ce qu'il a dit c'est clair et très clair. Et nee na chiffre erroné bi, boo déggee ñu ne la chiffre erroné, parce que les chiffres qui ont été donnés par le gouvernement du Sénégal à l'FMI, c'est des chiffres erronés. Léegi nag ñoom ñoo ko tey wala teyuñu ko, loolu moo nekk beneen problème bi. Mais ñëpp xam nañu ne chiffres yi nga xamante ni moom la gouvernement du Sénégal doon jox li nga xamante ni mooy FMI, chiffres yooyu dafa erroné, baaxul, parce que c'était loin de la réalité. Ñoom ñun ba ñu ñëwee dañoo def li nga xamante ni mooy audit bi, li nga xamante ni mooy auditu dette, auditu finance publique bi.
Ba ñu defee audit bi, dafa am ñett pàcc yi ci nekk. Benn pàcc bi mooy dette bi nga xamante ni mooy dette intérieure bi. Beneen bi mooy dette bi nga xamante ni mooy dette entreprise yi nga xamante ni ay entreprise état la, comme ay Senelec yooyu. Donc beneen bi mooy dette bi nga xamante ni mooy dette extérieure. Dette extérieure boobu nag moom lañ réévaluer, gis ne li ju bëri loo xamante ni tey jii ñii déclaré wuñ ko woon am na ci comme dette. Kon donc loolu mooy dette li nga xamante ni mooy dette cachée. Te dette boo xamante ni da nga koo jël, dette ci ñaar lañ koy dugal: da nga koy dugal ci loi des finances initiale, budget bi, wala nga dugal ko ci loi des finances rectificative. Mais bu fekkee ne ñaar yooyu yëpp amu ci benn, yow booy jël dette bi, da ngay bàyyi ba loi des finances initiale bi jàll nga soo ko jël dette bi. Doo ko def ci loi des finances initiale bi. Loi des finances rectificative bu ñëwee aussi doo ko ci mentionné. Kon loolu mën nañ jàpp ne da nga koo nëbb. Donc li nga nëbb nag te ñun ñu war koo fay, loolu ñun c'est de notre responsabilité ñu wax carrément Sénégalais ne leen: ah, ñun kat lii lañ ci fekk, lii mooy dëgg. Léegi nag lu ñu mën a coûter, ñu xam ne kat lii la ñu coûter. Mais dëgg moom, jàpp naa ne mooy dëgg. Te FMI actuellement nii, dama jàpp li ma gis mooy ils sont mal à l'aise parce que jàpp nañu ne.
C'est le FMI qui est mal à l'aise.
Mais bien sûr, parce que ñoom lii xalaatuñu woon ne mën na nekk, ba préparé wuñ ko woon sax seeni texte. Donc préparé wuñ ko sax ak si seeni texte. Kon donc jàppuñu woon ne lii mën na nekk. Donc bu nekkee un état ñëw def ko, won leen ay preuves, ëlbatiku jël cabinet Mazars, Forvis Mazars, pour Forvis Mazars def li nga xamante ni def récapitulation dette bi yëpp, indil leen ne leen c'est 119 % du PIB. Loolu jàpp naa ne loolu cëru FMI, loxo ma ngi ci. Donc c'est li seen loxo nekk ci biir nag moo tax ils auront du mal pour accepter li nga xamante ni mooy dette cachée boobu noonu li ñu koy wax, chiffre erroné yooyu ñuy wax. Donc jàpp naa ne loolu rek la. Mais FMI xam nañ li nga xamante ni mooy dëgg, parce que ñun amuñu benn intérêt pour di leen wax li nga xamante ni du dëgg.
Ok, en tout cas mbir mi ngi sunu kanam, dinañ xam fu wan nañ di bu jéggi gëtam ci dossier boobu. Alors Samuel, damay ñëw ak yow ci xibaar goo xam ne dafa laal seen parti Pastef. Secrétaire national adjointe ci jeunesse patriotique bi, amoon taxawaay fële ca présidence, moom soxna Salimata. Mu mel nii dañ ko écarté ci fa muy liggéeyee, ginnaaw bi mu amalee benn poste boo xamante ne rendre na ko public, doon wax gis-gisam par rapport ak parti bi ni muy doxee ak situation ndaw ñi. Ndax Pastef, maanaam liberté d'expression wala liberté d'opinion wala wax sa xalaat dafa amul? Lan la soxna si war a mën a def ba mérité tey ñu écarté ko ginnaaw bi mu defee poste boobu, te ku lire poste bi mu di loo xamante ni c'est du factuel? Lan moo xew tey ba ngeen doxalee noonu tey ba nguur gi daat koy écarté? Ñu bëri ci askan wi nag am ñu ko ñaawlu, mais am ñoo xam ne tam peut-être jàpp nañ ni y a de ces vérités mën nañ ko def pootu mbir mu bañ a doon ci penc mi. Mu doon polémique boo xamante ni dikkaat na ne jubluwaayam du yàq, waaye dafa fekk ni jàpp na ni bu yenn yi jotee pour ñoo ko dañ ko war a wax. Lan moo ci sa njàngat?
Waaw, di masawu sama sœur boobu Salimata Dieng, parce que moi je la connais personnellement, parce que j'ai eu à travailler avec elle dans le cadre de ci li nga xamante ni mooy ci parrainage bi. Donc moom ci team parrainage bi la bokkoon, ak li ñuy wax chemin de la libération, bokkoon na ci ñi ko doon coordonné aussi. Mu nekk femme bu jàmbaar, femme bu jullite, femme bu yaru, femme bu dal, femme bu amal njëriñ Pastef. Donc je sais pas ce qui s'est passé au niveau de la présidence ba ñu dàq ko, mais man jàpp naa ne amul ko gën a méritant Salimata Dieng au niveau de la présidence, à part le président Bassirou Diomaye Faye. Yaa Moussa, à part le président Bassirou Diomaye Faye, y a pas une personne plus militante que Salimata Dieng au niveau de la présidence. Loolu man je le dis haut et fort. Ci combat yi nga xamante ni dañ nañ ko mëne 2021 ba tey, mu nekk au devant. Man, pour vous dire benn anecdote, pendant les 25 jours ci parrainage bi, moom dafa bokkoon ci team parrainage bi, mooy ñu doon def kii bi mu tey sax saisie bi, ci la bokkoon Salimata Dieng. À chaque fois man maa ko doon yóbbu ba këram Yoof, wàcce ko fa. Mais bokk na ci jàmbaaru Pastef yi. Salimata Dieng bokk na ci jigéen ñi gën a am détermination ci Pastef. Donc ma koy fàttali le président de la République, di ko fàttali le président du parti Pastef, ne ko xawma lu mën a am, mais na ci jël ay responsabilités am. Salimata Dieng, c'est quelqu'un qui a tout donné pour le parti, c'est quelqu'un qui a tout donné, c'est quelqu'un qui a tout donné pour le projet.
Donc waruñu ko jël rek sacrifier ko noonu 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 comme ça pour li nga xamante ni wax na ko. Te li mu wax, bu fekkoon du dëgg sax, nga mën a wax ne kat kii li mu wax du dëgg, mais li mu wax dëgg la. Yaa Moussa, Salimata Dieng, li mu wax dëgg la. Pastef dañoo ñëw, lu ci bëri ci ay militants ak ñi nga xamante ni ñoo doon nekk di xeex, ñu laisser leen de côté, ñu abandonné leen, kenn lijjanteetul kenn. Ku ñu xal fas, ku ñu xal xas fal ministre, lijjanteetoo ñi nga xamante ni ñoo nekk ci base bi. Ku ñu xas fal directeur, lijjanteetoo ñi nga xam ne ñoo nekk ci base bi. Nangootuñu jël téléphone militants yi. Te militants yi dañ leen organiser woon en mouvement, te moom moo nekk adjointe secrétaire général bu JPS, mooy Jeunesse patriotique du Sénégal. Mu nekk mouvement ci biir Pastef, comme man ni ma nekk le massificateur national du mouvement MONAP. Tey ñun parti bi dañ ñoo jëloon def ñu ay relais entre ñoom parti bi ak sénégalais yi. Ñun ñuy dem ci sénégalais yi di leen convaincre. Man tey ji noonu laa amee gêne bu ma jàkkaarloo ak artisans yi, parce que parti bi daf ñu ne nañu dem convaincre artisans yi pour ñu ñëw bokk ci projet bi, ànd ak projet bi, jàppale projet bi. Ñun ñu wàcc sur le terrain, dem ci chambre de métier yi, dem ci village artisanal yi, dem fu ne fu artisans yi nekk, convaincre leen pour ñu voter projet bi. Tey jii gisuñu loo xamante ni tey jii dal na suñu xel ci wàllum artisanat. Tey boobu ba léegi déguerpissement la ñuy gis. Dan la ñuy déguerpir? Artisans yi la ñuy déguerpir, déguerpissement sans relogement. Loolu jàpp naa ne sagaluñu ñun ñi nga xamante ñoo doon dem ci artisans yi pour di leen wax ne nañ voter projet bi.
Xanaa seen ñoo déguerpir sans recasement wala relogement.
Mais loolu la ñuy def, loolu la ñuy def. Moi, j'ai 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 alerté li nga xamante ni mooy maître Bamba Cissé.
Ah bon? Comment ça?
Nee naa ko nag sa waay, bu ñu la fi nekk naan ay yaa baax, yaa nii wala yaa naa, ba tax ngay def nag loo xamante ni tey jii tegul ci yoon. Parce que tey jii ces artisans là ak ces marchands ambulants tabliers là qui sont dans la rue, c'est des Sénégalais bons teint. Ay mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Bien que amuñu ay moyens yu ñu demee jël boutique wala yu ñu génnee ci li nga xamante ni mooy espace am sax voie publique bi, mais ñun état ñoo war a def solution pour que ñoom ñu nekk ci jàmm, parce que c'est des Sénégalais à part entière. Donc jàpp naa ne waruñoo mën a déguerpir benn marchand ambulant te waruñ te reloger wuñ la. Waruñoo déguerpir benn mécanicien wala koo xamante ni artisan nga nekk ci voie publique bi te reloger wuñ la, parce que ñun ñoo ko digoon Sénégalais yi. Ñun ñoo waxoon ne bu ñu ñëwee tey jii danañu def li nga xamante ni mooy ay ZODAR, ay zone d'activité artisanale, reloger fa artisan yi ba pare soog a déguerpir. Man jàpp naa ne nag pour nga def li nga li li la li la yoon may, da ngay def li la war ba pare pour après nga mën a def li nga xamante ni moom la la yoon may. Pour revenir ci kaw Salimata Dieng bi, donc du coup moom responsabilité am su gisee ne jeunes yooyu tey di nga xamante ni
Lu ma la ci bëggoon dollil, dogguma la. Ndax yaakaar dee bëgg a tas ci yéen patriotes yi, ci projet bi ngeen xamante moom ngeen nasoon jaay ko Sénégalais ba nu jënd ko. Tey ngeen dem ba ci biir mu mel ni la ngeen diggee woon am na ci fànn yoo xam ne dese ngeen maanaam jëfe li nga xamante ne moom ngeen déggoo woon ak ñi leen faloon. Est-ce que tey finalement mën nañ poser question yaakaar dee bëgg a tas, Samuel Mokhtar Ba?
Non, yaakaar du mës a tas, yaakaar du mës a tas, mais ay nit bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Loolu la ñu Ousmane Sonko jaay te loolu la ñu jënd ñun. Pastef du ma ne nag amul ñoo xamante ni ils ne sont pas courageux wala du ñu taxaw am courage de leurs idées, mais bu fay ñàkk tamit, bu fay am tamit ñoo xam ne amuñu courage wax seeni idée bëriwul. Donc du coup c'est des gens yoo xamante ni jël position daa taxaw, ñu jël position ànd ak projet bi, ànd ak ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Yaakaar tasul, yaakaar du mës a tas, parce que jusqu'à présent ñu ngi ci yoon bi nga xamante ni moom la ñu diggante woon ak Sénégalais yi. Mais il faut gouverner avec ces hommes, il faut gouverner avec ñi nga xamante ni ñoo gëm projet bi, wóolu projet bi, jàpp doon jàpp ci projet bi démb balaa tey di ñëw. Mais boo ñëwee tey nga gis ne yow ka nga doon àndal wala ka nga doon xeexal ci secteur bi nga nekk wala ci zone bi nga nekk wala ci commune bi nga nekk, kooku moom lañ jël teg ko ci sa kaw, te yow yaa nekkoon di xeex ci projet bi, kooku nekk ci gouvernement Macky Sall. Mais loolu du neex. Loolu est-ce que ki nga xamante ni tey jii dafa nekkoon ci gouvernement Macky Sall ba di xeex projet bi, est-ce que kooku bu ñu ko joxee tey benn pàcc ci projet bi mën na ko doxal? Est-ce que xam na ko? Loolu ñun la ñuy wax, mais pas leneen. Tey jii man li may wax ci artisanat moom moo nekk MONAP.
Monop y a des gens yoo xamante ni y a des gens intègres qui ont tout donné pour li nga xamante ni mooy parti bi. Mais tey ñu ñëw ba mise en œuvre bi, ñu jël leen, mettre leen de côté. Léegi ki nga xamante ni yow ba réflexion jot moo la réfléchir, nga ñëw mise en œuvre jot, nga ne ko yow taxawee ne le, yow nga dem jëli keneen koo xamante ni bokkul woon ci réflexion bi, jox ko, mais ci échec ngay jëm. Ñun nag échec boobu la ñu bañ, moo tax ñuy wax. Salimata Dieng looloo tax mu wax, man loolooy tax may wax, keneen looloo tax muy wax. Man de bu dee ne Salimata Dieng li mu wax tax na ñu dàq ko, man de bu ma kenn jox poste, parce que li mu wax man loolu laa wax. Nañu taxawu militants yi, nañu taxawu base bi, nañu fexe ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo sonnoon ci projet bi, ñu jox leen poste yi, ñu liggéey ko. Bu 2029 bu baaxee mu doon ñun Pastef, bu ba nañu doon poste ñun Pastef. Mais mënuma comprendre nga jël ña nga àndaloon teg leen de côté, ànd ak ñeneen du gouverner ba 2029, nga bëgg waa Pastef ëlbatiku waa dem di la campagne pour nga faru. Loolu c'est paradoxal. Donc jàpp naa ne loolu nag ki nga xamante ni mooy le président Ousmane Sonko moo ci war a jël ay matukaay wër-wër, dem seeti ki nga xamante ni mooy Salimata Dieng, s'enquérir de la situation, xool nu mu réparer injustice boobu noonu, parce que man jàpp naa ne injustice lañ ko teg.
Alors mu mel ni tey gouvernement bi mi ngi nekkoon face à la presse. Gëjoon naam, waaye ci contexte gi ñu amal ko, peut-être di nga dikkaat ci jubluwaay bi, waaye ñu bëri jàpp ni gouvernement bi yéex naa communiquer. Déjà ils ont fait assez de temps te communiqué wu nag askan wi. Alors tey ndax da ngeen di bëgg a dabu peut-être wala bëgg a jëlaat prise de contact ak askan wi, ndax yaa ngi évoqué sujet yi nga xamante ni tey laal na parti bi, laal na gouvernement bi, parce que tamit une grande partie de la population tey bëgg nañ vraiment régime bi wax leen fu ñuy situé wu woyofal bi, cherté de la vie bi tey ak yenn promesses yi nga xamante ne woon am na fi te jëfaguñ ko tey. Alors quel décryptage tey jii nii ci situation gi ñu toll nii ak sunu gouvernement yi ci jàkkaarloo gi ñuy jàkkaarloo ak askan wi?
Waaw, loolu man je pense que c'est une bonne idée, parce que c'est la communication qui gagne une guerre. Donc il faut toujours communiquer avec ñi nga xamante ni ñoom ngay gouverner pour que Sénégalais yi di am bañ a am yenn sentiment yi. Donc du coup li nga xamante ni tey ji gouvernement du Sénégal def na ko, man de vraiment dama ko rafetlu bu baax a baax a baax. Ki nga xamante ni mooy Marie Rose Faye ak Guirassy ñëw expliquer Sénégalais yi li nga xamante ni fa lañ toll, tolluwaay bi. Malheureusement nag ki nga xamante ni mooy defaree la chronique amul woon, dafa amoon contretemps, Bamba Cissé, maître Bamba Cissé ñëwul woon. Donc mais jàpp naa ne moom aussi waroon na gën a mën a ñëw communiquer ci li nga xamante ni mu ngi koy opération de déguerpissement ak désencombrement yi nga xam ne ñu ngi koy def, ñu gën cee communiquer ak Sénégalais yi, parce que tout ce que tu fais pour moi sans moi, tu le fais contre moi. Donc war nañ gën a mën a communiquer ak Sénégalais yi, te tey gouvernement bi def na ci pas bu am solo. Donc ñu ngi ñaan ñu gën a yokku, gën a fexe, parce que tey jii plan li nga xamante ni mooy vision 2050 bi, li nga xamante ni mooy plan de redressement bi, yooyu yëpp gouvernement bi war na ci def ay conférence de presse, di ci waxtaan ak askan wi, di leen xamal li nga xamante ni moom la di gouvernement bi di dëgmal ak li nga xamante ni moom la gouvernement bi di def. Tey jii voté nañ li nga xamante ni mooy réforme code des investissements, te tey mu nekk ay pàcc yi am solo yoo xam ne nekk ci, mais ba léegi tey mënuñu ko fexe ba expliquer ko Sénégalais yi, parce que lan, ñu ngi toujours ci ay détails. Man jàpp naa ne gouvernement bi actuellement dañoo war a focus loi yi nga xam ne ñu ngi koy voté au niveau de l'Assemblée nationale, ñu ñëw toog communiquer ci ak Sénégalais yi, waxal leen lan mooy quintessence loi yooyu, fan la ñu jëlee ak fan la ñuy yóbbu. Parce que lu toll ni code des investissements, bu fekkee dañ ko voté tey jii, jëlee investi bu njëkk, pour nga mën a bénéficier wu ci code de l'investissement, da ngay investir à hauteur de 100 millions. Loolu mu nekkoon benn blocage pour yenn Sénégalais yi, parce que 100 millions, c'est pas évident pour tout le monde. Léegi nag ñu changé code boobu, parce que code boobu noonu 2004 la woon. Ñu changé ko, def ne boo investir à hauteur de 15 millions, léegi da ngay mën a bénéficier wu ci code de l'investissement. Code de l'investissement, lan mooy bénéfice bi? Bénéfice bi mooy da ngay, bu fekkee da ngay investir 15 millions, boo demee APIX da ngay mën a bénéficier wu ci code de l'investissement bi, à savoir da nga mën a bénéficier ci ay terres, accès à des terres, da nga mën a bénéficier wu ci li nga xamante ni mooy exonération. Boo amee ay marchandises yoo xamante ni dañ koy indi mu jëlee Europe, mën nga ci bénéficier wu ci exonération. Loolu jàpp naa ne dañ ko war a wax Sénégalais yi bañ xam exactement ne leen kat investisseur du ko jógee Dubaï rek ñëw di indi fii xaalisam Sénégal, investisseur du ko jógee France ñëw di indi xaalisam Sénégal. Investisseur mooy yow Sénégalais bi am 15 millions bu ko investir ci réew mi. Tey jii code de l'investissement da lay considérer comme un investisseur, donc da ngay mën a dem APIX bénéficier wu ci li nga xamante ni mooy code de l'investissement boobu. Donc il faut que ñu expliquer ko Sénégalais yi pour que nit ñi mën a xam que kat investisseur léegi du ku jógee France rek di indi xaalisam, du ku jógee Dubaï di indi xaalisam. Yow mii Sénégalais bi nekk fi bon teint, mën nga nekk un investisseur dans ce pays là. Donc loolu il faut que ñu ci communiquer, di ci waxtaane Sénégalais yi, di leen ci édifier pour que ñoom aussi ñu mën a comprendre, mën a adhérer li nga xamante ni mooy ci projet bi. Mais nag bu fekkee ne dañoo nekk ci ay futilité wala ñi nga xamante ni ñoo yor communication yi ñu nekk dans leur propre communication, ñoom leur personne, jàpp naa ne loolu jëmale wuñu kanam.
Ok, jëmewuñu kanam. Alors Ousmane Sonko, premier ministre, ci tëj gi muy tëj ndaje fii ci Sénégal ci wàllu investissement yi, annoncé na 13 millions d'emplois fii ak 25 prochaines années yi ñu jëm. Waaye mel na ni la classe politique, notamment l'opposition, jàpp nañ ne vraiment fii ak 2 at daanaka lu bëri sottiwul comme ni ngeen ko diggee. Du 13 millions d'emplois fi mu ne ni moom moo nar a sotti fii ak 25 prochaines années yi ñu jëm. Alors tey loolu, yow ñi bokk tey ci parti bi, bokk ci régime gi tey, loolu nan la mën a nekkee fii ak 2050 ci 13 millions d'emplois yooyu?
Waaw, ndax xam nga lu tax? Ay prévision la. Tey dañoo am un projet bi li ñu wax muy vision 2050. Vision 2050 bi, li ko laal mooy souveraineté. Souveraineté économique, souveraineté monétaire, souveraineté énergétique, souveraineté alimentaire. Donc souveraineté yooyu yëpp dafa am base. Mooy lan? Industrialisation. Ci kaw industrialisation boobu noonu ci lañ def projection pour que ne d'ici 2050, incha Allahu rabbi, danañ créer lu mat 13 millions d'emplois. 13 millions d'emplois yooyu lu mën a nekk la, parce que tey jii bu fekkee ne dañoo fexe ba gazoduc bi nga xamante ni tey jii dafa war a jógee fële ci GTA ñëw Dakar, dafay yokk suñu capacité en énergie, ñu jógee ci 1800 mégawatts dem ba ci 10 000 mégawatts. Ñu jëlee ci li nga xamante ni mooy prix kilowatt heure bi day jógee ci 120 127 francs ñëw ba ci 60 francs. Imaginez tey jii courant.
Balaa ñuy jëm 2050, courant boobu nga, est-ce que duñ lijjanti d'abord?
Courant boobu du ci 2029.
Ndax Woyofal googu noonu mujj na doon diisal ko.
Di wolofal bi, ñëpp xam nañ ne diis na. Mais loolu lu ñu hérité la.
Balaa ngay lijjanti 2050.
Moom laa la wax.
Samuel, nga lijjanti 2025 bi.
Moo tax ma ne la Woyofal bi, ñëpp xam ne diis na. Ci Sénégalais yi.
Lan moo ko diisal?
Li ko diisal mooy prix kilowatt heure bi 127 francs lañ ko fekk ñun ñu koy facturer 127 francs alors que Côte d'Ivoire ñu ngi ci ay 60 75 francs. Donc du coup war nañoo mën
Mais non, Birame Souleye, ana kii bi, baisse gi mu fi annoncé woon, fu ngeen ci toll?
Waaw, moom laa lay wax, dama ne la baisse bi yooyu boo gisee baisse, c'est parce que gouvernement bi day subventionné. Moo tax tey FMI bii passé joxuñu xaalis. Xam nga lu tax? Ndax FMI dafay bëgg ñu def ajustement structurel. Mooy lan? Li nga xamante ni mooy subvention yooyu ñu def ci ceeb bi, def ko ci diwlin bi, def ko ci courant bi, pour ñu mën ko dindee. Te buñ ko dindee mu gën a doon musiba ci Sénégalais. Loolu moo tax état du Sénégal bañ ne du dindi subvention yooyu noonu, da koy continuer di ko def pour alléger li nga xamante ni mooy dund Sénégalais. Mais pour revenir ci li nga xamante ni mooy question bi, courant bi tey 127 francs le kilowatt heure. Moo tax tey Sénégalais yëpp di jooy, ku yore compteur Woyofal ak ku yore beneen compteur bi moo ci yam. Da ngay gis famille.
Danoo war a weesu jooy nag vraiment.
Waaw, non, mais dafa am Mais nag dafa am processus nag.
Ak seen avènement au pouvoir.
Processus bi ci lañ nekk ni Sénégal 35 MFCS la négocié woon ci li nga xamante ni mooy gaz bi ñu amoon ci diggante suñu diggante ñun ak Mauritanie. Loolu nekkoon lu ndaw. Ñun bu ñu demee ak le premier ministre Ousmane Sonko, mu dem fi nga xam ne mooy Mauritanie, négocier ko mu nekk 150 MFCS. Loolu danañu permettre tey ñu mën a am capacité production boo xamante ni dafay am solo. Léegi bu ko defee, bu gazoduc bi jógee fële ca GTA ñëw fii Sénégal, ñëw fii ci Dakar, dana mën a permettre tey du ñu am di capacité de production de 10 000 mégawatts. Foofu bu ñu fa yeggee d'ici 2029, dañuy wàññi courant bi, li nga xamante jëlee ko ci 127 francs indi ko ci 60 francs. 60 francs bu ñu ko defee day nekk prix boo xam ne c'est imbattable. Léegi nag de cela foofu ngay commencer nag li nga xamante ni mooy industrialisation bi. Parce que pour nga industriel réew, pour nga def industrialisation, il faut que nga am courant bu doy. Il faut que nga am ay suuf. Suuf moom am nañ ko. Il faut que nga am technologie. Te tey jii ñëpp gis nañ li nga xamante ni mooy New Deal technologie bi nga xamante ni le président lancé woon ne ko. Ñu ciy def avancé yi am solo. Donc loolu bu ñu ko réunir, courant bi yomb, investisseurs yi ñëw, industrie yi taxaw, te dootuñu exporter li nga xamante ni mooy suñu ay matières premières, lu demee ni zircon, lu demee ni pétrole, ñu demee ni gaz, ñu demee ni or bi. Tey jii dañ koy jël yëpp def koy industrie fii ci réew mi. Tey jii imaginez Matam kese, Matam, les phosphates de Ndendory, dañ fay def industrie boo xamante ni c'est plus de 10 000 emplois. 10 000 emplois directs.
Donc loolu boo ko amee fu nekk ci pàcc réew mi, mooy ci pôle yi nga xamante ne tey jii ñu ngi koy créer. Loolu waxuma la 13 millions d'emploi, mais boo moytul Africains yi dañuy mujjee ñëw fii di immigré fii au Sénégal.
Samuel, gëmuma ne ndax dina yombee noonu. Touba li fa xew mënagun ko régler. Bakel gënoo ma xam li fa xew ci wàllu inondation. Te ministre bi promettre nañu, moom Cheikh Tidiane Dièye, que ni vraiment dinañ ci ut saafara. Am na 8 milliards yi ñu fi débloqué woon. Mais waa Fouta zone boobu nee nañ vraiment ñoom bëgg nañ xam fan la xaalis bi jaar, ndax gis ñu mu impacté ci terrain bi. Mais problème yooyu nga xamante ni c'est urgent, buñ ko réglé wul tey, est-ce que tey sénégalais bi tey dina la mën a gëm wala yaakaar ni fii ak 2050 di nga koy indi 13 millions d'emplois?
Mais yow D'accord nga ne yaa Moussa, Touba la fa daan am wàññeeku na ren.
Waaw.
Loolu Sénégal yëpp d'accord nañ Moom laa dama ne ñëpp d'accord.
Mais li fa amaat ci diggante bi la. Y a eu des efforts.
Non.
Nekkoon naa sur le terrain, gis naa des efforts li ngeen mobiliser ngir pomper ndox mi, ngir jéem a wàññi doole ndox mi, mais loolu ce n'était que temporaire.
Gis nga, en matière d'investissement, dafa am lu ñuy wax priorité. Touba, booy defar da ngay njëkkee jumaa ji ba pare, parce que jumaa ji mooy convergence bi, fa la ñëpp di daje. Te ñooñu ñëpp gis nañ ne, Sénégal yëpp gis nañ ne Touba jumaa ja 28 la ko wër, réglé nañ ko. Léegi nag ndox mi jógee foofu dem ci li nga xamante ni mooy bidonville yi, en l'occurrence ay kër kàbb ak yooyu noonu. Te tey jii, pour vous dire, gouvernement bi commencé waat na def beneen bassin de rétention boo xamante ni ëpp na ñaar yoon ko bi mu defoon Kër Kàbbu. Ñu ngi koy gas, vidéo yi tey rek gis naa ko. Tey jii état du Sénégal commencé travaux yi jëm fi nga xamante ni mooy 2026. Mais loolu mooy bëgg a régler problème bi, parce que tey jii problème mu Touba mënoo ko régler ci benn nawet, c'est pas possible. Mais ñëpp gis nañ avancé yi nga xamante ni def nañ ko fa.
Seen nawet.
Nawet, waaw, nawet bi moom suñu nawet moo tax ñëpp gis nañ li nga xamante ni def nañ ko fa. Tey Touba kenn otoom yàqu fa si ndox mi. Tey màggal gi passé bañ paree nag, après ndox mi sonal na leen, affaire bi dem na ci quartier périphérique yi, mu nekk problème boo xamante ni tey problème bu réel la bu fa nekk, kenn du ko nier. Mais état du Sénégal commencé na actuellement di defaat Kër Kàbbu benn bassin de rétention boo xam ne ëpp na ñaari yoon ko bu fa nekkoon. Bon, loolu kon wan nañ ko waa Touba ni leen ñun kat bëgg nañoo lijjanti problème bi. Mais assainissement wu Touba, il faut que ñu jaarale ko fi nga xamante ni mooy ci mairie Touba bi, parce que Touba moo gën a neex assainir ci Sénégal, parce que bu Touba ay mbedd 30 moo fa am. Mbedd 30 bëriwut fu mu am ci Sénégal, te Touba ay mbedd 30 fa am. Jàpp naa ne murid yi aussi war nañoo mën a takk laxasaayu, ñu àndandoo def benn plan boo xamante ni ñun ñëpp a ciy jàpp pour que problème bi réglé wu.
Defal kenn publicité, mais y a des efforts quand même.
Non, mais y a des efforts, mais tey jii dama ne.
Voilà, de la communauté.
Dama ne communauté bi y a des efforts, mais ñëpp xam na ne Touba li ñu bëgg a def, ñoo koy defal seen bopp, kenn duñ ci xaar kenn. Kon donc bu état ñëwee, ñoom tamit ñu jàpp, affaire bi day gën a gaaw te day gën a yemb. Mais buñ ko deful, dañuy obligé buñ defaree Kër Kàbbu ren, bu déwénee ndox mi transfert dem feneen, ndax ndox moom da nga koy utal fu mu jaar rek, sinon moom fa mu daan jaar rek lay jaar. Donc du coup mu nekk des problèmes yoo xamante ni yu métti la ci waa Touba yi, ñu leen ci masu bu baax. Mais ñëpp gis nañ effort yi nga xamante ni ñoom lañ leen nekk ci def. Mais li am Touba moo am Kaffrine.
Bakel.
Waaw, Bakel. Loolu non bokkul, du benn.
Waaw.
Bakel.
Bakel.
Crue.
Parce que tey bokkoon na ci sujet yi ñu interpellé le ministre Cheikh Tidiane Dièye.
Bakel.
Waaw.
Boo xoolee lii xew Bakel mooy xew Thiaroye.
Waaw, mais xaalis bi ngeen mobilisé woon foofu, Samuel?
Waaw, 8 milliards moo loolu nag. Loolu man nag dama ci interpellé li nga xamante ni
Parce que population bi ñoom ñoo ne vraiment bëgg nañ xam koppar googu ana impact am sur le terrain.
Waaw, léegi mi 8 milliards yi du lépp dañ koy jox askan wi, parce que armée lañ mobilisé woon, dañoo mobiliser les services de l'État. Ñooñu seen i lépp ci 8 milliards yooyu lay nekk. Du loo xamante ni da ngay jël ñëw rek 8 milliards yi def ko jox ko Sénégalais yi, déedéet. Am na ñoo xam ne nag man de gis naa fa ñoo xamante ni def nañ témoignage, transfert jot nañu xaalis boo xamante ni dañ leen ko transféré directement. Mais ba tey loolu lu ñu war a auditer la, ndaxte alalu askan wi dañ koo war a saytu fu mu mën a nekk. Donc man jàpp naa ne loolu Cour des comptes wala IGE war nañoo mën a auditer loolu, xam exactement 8 milliards yi fan la dugg, nan ak nan la demee, ñu def ko mu leer naa ñu wan ko Sénégalais ñu gis ko, parce que ñun dañoo war a gouverner ci transparence. Waruñoo def dara ci ay yaama neex wala def dara ci loo xamante ni nébuleuse lay doon. Ñun loolu waruñu. Donc jàpp naa ne war nañoo mën a fexe ba exactement ñu xam lan fan lañ dugal 8 milliards yi, nan lañ ko utiliser, ñu def ko rapport, wan ko Sénégalais yëpp ñu gis ko.
Ok, en tout cas
Mais Bakel moom la fa xew. Loolu crue la. Bu ndox mi dex gi feesee, day wàcc li nga xamante ni mooy dëkk bi. Loolu foofu noonu la mos a mel. Boo jógee diggante Bakel jëm Dembankaane, jëm ba Kanel.
Gouverner, c'est prévoir quand même.
Waaw, moom mais ren yow ren kii lañ mobiliser. Génie militaire lañ mobiliser ren.
Mois de mai la fa génie militaire dem di préparer li nga xamante ni mooy crue bi yoo xamante ni mois de septembre la war a ñëw. Moo lay wan ne état du Sénégal mi ngi anticiper. Te li loolu gisoon ñëpp gis nañ koy ki nga xamante ni mooy le ministre Cheikh Tidiane Dièye dem fa ak li nga xamante ni mooy armée nationale. Ba tax moo tax la amoon daaw ren amu fa, parce que tey def nañ fa ay matuwaay yoo xamante ni tey jii jéye yi mu defoon daaw ndox mi defu ko ren. Te pourtant crue bi am na, mais ça a été géré par l'armée du Sénégal. Te loolu ñu ciy jaajëfal bu baax a baax le ministre Cheikh Tidiane Dièye ak armée bi nga xamante ni ñoo fa demoon pour jàppale li nga xam ne mooy population bi.
Waaw, le ma yóbbante la kàddug Serigne Mansour Sy Cissé, sunu mbokkum tasum taskatu xibaar. Nee na le réalisme politique, c'est un gouvernement qui dit ce qu'il fait et fait ce qu'il dit. Waaw, loo ci xalaat?
Mansour sama grand la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Donc waxal ma ko ne ko namu naa ko bu baax a baax. Donc mu ne le réalisme politique, c'est
C'est un gouvernement qui dit ce qu'il fait et fait ce qu'il dit.
Mais ñun ci loolu la ñu nekk. Ñun ci loolu la ñu nekk. Ñun ci loolu la ñu nekk. Tey boo gisee tey le premier ministre taxaw sommet fii Sénégal, àdduna yëpp di ko seetaan, mu ne: vous les présidents, prenez vos responsabilités. La question de la monnaie, si vous ne prenez pas vos responsabilités, les peuples vont le prendre à votre place. Loolu moom mosuma gis nit kuy toog jàkkaarloog ay président wala jàkkaarloog tubaab yi wala di leen ko wax. Loolu premier ministre dong moo ko sañ a def, Ousmane Sonko. Te la mu kàddu yam doon wax démb ak bërki démb ba tey ci kàddu yooyu la nekk.
Kan, Ousmane Sonko?
Dem Ousmane Sonko. Démarche yam nekk.
Xanaa liirol question écrite yi ko Guy Marius Sagna yóbbante?
Mooy yan question écrite noonu?
Il s'agit des questions écrites relatives à la d'abord nomination d'un commissaire accusé de traitement inhumain et dégradant et d'actes de torture. Woyofal ou diisal, donte indi nga ma sa xalaat ci woyofal, parce que les citoyens consommateurs. Rappel des enseignants des classes multigrades de l'IEF de Louga, de la situation des jeunes volontaires agricoles, où sont passées les heures supplémentaires des agents pénitentiaires, problème du forage de Ndialang, commune de Nyassia, département de Ziguinchor, situation des 256 agents de santé, de la revalorisation salariale des collectivités territoriales de Ziguinchor et Sédhiou. Donte moom zone bi mu bokk ñooñu lay défendre seeni mbir, waaye woyofal gi surtout tamit interpellé na ko ci. Waaye pour wax ni la ni Ousmane Sonko moom ngay wax tam bëri na li ne ci tablam loo xamante ni ñu ngi xaar saafara am ci.
Waaw, moom laa la wax. Xam nga Ousmane Sonko la mu waxoon ba léegi mu ngi ci. Tey jii loolu nga xamante ni mooy situation wu agent pénitentiaire yooyu, man jot naa, woo nañ ma, dañoo seen indemnité yi à hauteur de 49 000 xaw ma 50 000, indemnité de indemnité lan la sax, prime de risque la, non?
Waaw.
Non, pas indemnité la, prime de risque la wala?
Maanaam ci agent pénitentiaire yi.
Waaw.
Agent pénitentiaire yi, heure supplémentaire.
Heure supplémentaire yi, voilà.
Des agents.
C'est à hauteur de 49 000 voire 50 000 pour les agents. Dañoo jékki-jékki rek ñu daggandoor leen ko ñoom ñëpp. Donc xamuñu exactement nag si c'est au niveau de l'administration pénitentiaire, parce que ñoom ñooy def état yi di ko yóbbu ministère des finances. Xamuñu exactement ndax ministère des finances la, mais loolu lu ñuy déplorer la, parce que fonctionnaire boo xamante ni école dafa ibbi, mu war a inscrire njabootam, jékki-jékki rek ñu dagg ci salaire am 50 000, loolu jàpp naa ne crime la. Ku ko mën a ti def dañ laa war a sanctionner, parce que c'est pas du tout normal, c'est pas du tout normal. Un acquis, c'est un acquis. Donc fonctionnaire bi li nga xam ne am na ko acquis, buñ ko yokkul waruñu ko wàññi. Et donc maa ngi interpeller le ministre des finances muy bàyyi loolu xel, parce que les fonctionnaires la amuñu loo xamante ni tey mën nañ koo dagg bu weer bi dee. Déjà rek impôt yi ñu leen di dagg métti na. Donc bu ñu ëlbatikoo ñëw dagg ci sa salaire 50 000 sans explication, loolu jàpp naa ne warul. Donc Guy Marius Sagna, ku ko xam ci loolu nga ko xam, te jàpp naa ne loolu c'est pas la responsabilité de Ousmane Sonko. Est-ce que yëg na ko, est-ce que yëgu ko, da koo war a yëg nag, lijjanti ko, parce que ñële c'est des pères de famille yoo xamante ni ci loolu lañu yaakaar liggéey ba weer bi dee, seen salaire ñoo ñu dagg ci 50 000. Ku ko mën a def da foo yoon. Donc nañ ko gaaw ñu régler ko ak ñëpp ñoo xamante ni tey nekk nañ ci situation yooyu, parce que du yoon. Le salaire est sacré. Balaa nga koo dagg da nga war a avertir nit ki wala nga xamal ko ne ko mois prochain kat nangam ji dana am wala lii dana am. Loolu mooy dëgg te loolu mooy yoon. Mais Ousmane Sonko moom, ku ko xam xam ne fa mu nekkoon ba tey foofu la nekk, la mu diggoon ak sénégalais yi ba tey ci loolu la nekk. Donc fexe ba réew mi ñu am souveraineté, fexe ba réew mi lu ñëpp bokk ñëpp jot ci, fexe ba réew mi kenn du ko defar ku dul ñun sénégalais yi. Ousmane Sonko ci loolu la nekk. Saa yu génnee loolu lay réitérer, loolu lay wax ak sénégalais. Man de loolu moo bàyyi Pastef ba tey, loolu moo bàyyi ci projet bi ba tey, parce que Ousmane Sonko saa yu génnee rek damay gisaat sama bopp ci moom, damay amaat yaakaar ci moom, damay jëlaat feddaliwaat sama kóllëre ci moom, parce que à chaque fois rek fi ma koy xaar rek foofu lay fëlee. Donc te jàpp naa ne samay bëri naa ci ay morom ci biir Pastef ak Sénégal yépp. Looloo tax nit ñi topp ko, bëgg ko, sopp ko, di ànd ak moom, parce que jàpp nañu ne moom bu fekkee ne li mu bëgg am na ko, Sénégal dina changer positivement.
Ok, juste pour terminer, Waa Kër Bougane ñu ngi woon en conférence de presse. Xaw ma ndax seetaan nga kam déet, waaye du gis-gis gii lañ wax ci Ousmane Sonko, ndax li ngeen diggee woon ak fi réew mi toll ak yoon wi ñu jël, vraiment moom def naa ni yaakaar amatul.
Est-ce que déggoon nañu ak seen patron? Parce que seen patron, gis naa benn vidéo, xaw ma nag iya la, xaw ma mu nekk Màkka di ñaanal président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, yéen bi leen Yàlla yéen mu oyof. Wala vidéo boobu fekk la.
Est-ce que du yéen wi leen Yàlla yéen mu oyof, parce que situation bi critique?
Waaw, moom moo tax ma ne.
Lu tax analyser wu foofu tamit?
Moo tax ma ne déedéet, déedéet, dama ne est-ce que déggoon nañu ak seen patron? Parce que man vidéo bi moom gëwuma ko, man dama ko gis yaakaar ne
peut-être sax ci justice bi. Léegi naka ngeen di expliquer askan wi mbirum Abdou Nguer ci 6 weer ak la ngeen koy toppee? ak yeneen Plainte yi ko fa fekk, Samuel.
Mbirum Abdou Nguer. Mbirum Abdou Nguer dafa am ñaari plainte la, ñaari plainte la. Loolu yoon moo ko wax. Boo duggee ci kaso, beneen dossier fekk la fa, loolu mooy DPAC, détenu pour autre chose. Dañ lay génne, entendre la, déféré waat la. Abdou Nguer dañ ko déféré ci li nga xamante ni waxoon na ko ci décès ki nga xamante ni mooy Mamadou Badio Camara. Ba mu duggee, enseignant bi nga xamante ni moom diffamé woon na ko, kooku dem def plainte, fekk ko fa, ñu gën extraire ko, entendre ko, déféré waat ko ci beneen dossier boobu. Noonu jàpp naa ne Abdou Nguer li yëpp waxoon naa ko, parce que man ñu bëri suñ ma gisee dañ naan ma ana Abdou Nguer, parce que on a fait des émissions virales ci.
Seeti nga ko, Samuel?
Non, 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 parce que.
Ndax nit ñi demoon nañ ba miin seen duo. Jotaay ngeen faral di def.
Seetiwu ma ko, parce que li ma ko doon wax, su ma déglu woon du yegg fii. Su fekkoon Abdou Nguer déglu na ma, du yegg si fii mu yegg si, ndax yàgg naa ko wax, booy, mun nga wax sa xalaat.
Lan ngay Reproché Abdou Nguer, Samuel?
Mën nga wax sa xalaat ci réew mi, teg ko ci yar, teg ko ci teggin, mais bëgg nit ñi, parce que vue mooy ku dugg vue moo la dugal. Ku dugg fii moo la dugal. Su ma ko waxaan, munuma sa waay, yow li nga ma yéene, yaa ma ciy njëkk, yaa may njëkk ci kaso bi. Ku ma mës a yéene kaso, dugg nga ci kaso gi. Boo ma moytuwul di ma menacé man. Ma ne ko waaw, baax na. Boobu waaw, mais bien sûr, Abdou Nguer ñaata yoon la ma menacé? Ñaata yoon la ma menacé ci plateau? Lu ne mu ñu koy wax, ay xar ngeen, ay mbaam ngeen. Abdou Nguer yooyu ma doon wax yëpp, man la ko doon wax, parce que à chaque fois dañ doon def émission fi nga xamante ni mooy Sen Teranga. Maa ngi profité di leen nuyu waa Sen Teranga bu baax a baax. Fa lañ doon defee émission yi. Lu ne la doon wax, lu ne, lu ne. Nit jon naka ngay nekkee ci réew nga ne le premier ministre de ce pays là, ku la fay 1 million nga saaga ko, nga taxaw di ko wax ci télé. Loolu dans un pays normal, après nit ñi ne la yow yaa ne ci dëgg. Mais loolu ku lay wax ne yaa nekk ci dëgg, waxul dëgg. Man Benn yoon laa mos a def écart de langage.
Est-ce que dafa saaga Sonko?
2023, c'était ci Leral TV, man ak Fatima, ma ne sous-marin la ñuy duggee bil pare munuma ah, ma retiré waat ndànk samay propos, parce que loolu day mel ni comme si dañuy coup d'état li nga xamante ni mooy le président de la République. Donc jàpp naa ne nit ki boo toogee ñu lay seetaan, ay millions de personnes di la seetaan, da nga war a am responsabilité wu wax loo xamante ni tey jii du loo xamante ni day yëngal république bi, wala wax loo xamante ni tey jii day frustré ñenn ñi, parce que booy wax war nga mën a wax ci yar ak ci teggin sax li nga xalaat ci réew mi ba pare, te doo dugg ci yenn sujets yi. Mais Abdou Nguer lu ne la doon wax, ku ne lay attaqué, ku ne lay saaga. Donc jàpp naa ne lu toll ni Pastef, loo xamante ni ñu gagné élection présidentielle premier tour ak 54 %, nga taxaw ne leen ay mbaam ngeen, ay xar ngeen, ay bëy ngeen. Bu Ousmane Sonko waxee rek nga ne waaw waaw waaw, mbee topp ci gannaaw. Loolu jàpp naa ne ku koy toog ci réew du ko wax 54 % de ce pays.
Ngeen fi nit ñi kulu na.
Waaw, non, mais dëgg ma la wax, dama ne xam nga loolu du ci ay plateau, du ci ay plateau, c'est Facebook la. Ku nekk am nga sa mot à dire, te ñu bëri ñuy wax loolu, c'est pas des Pastef yi lu mën a sax ay sympathisants lañ. Xam nga sympathisant moom yore téléphone am, lu ko neex lay wax. Mais les responsables yi nga xamante ni ñu ngi dem au niveau des plateaux, les responsables yi nga xam ne ñoo nekk Pastef, doo leen dégg ñuy wax yooyu. Donc du coup man jàpp naa ne réew mi tey jii ni muy doxee nii, ñii muy doxee nii, bu continuer, Yàlla xam na ne Sénégal yëpp danañ gis seen bopp ci réew mi, parce que réew mi am na dëgg actuellement ni am na justice te kenn Kenn, waaw, sama gis-gis laay wax nag.
Loolu du sa gis-gis rek.
Ku nekk, ah, loolu mooy démocratie nag, nit ki da ngay wax sa gis-gis rek. Léegi après bu la neexee nag nga woo ñoom Bougane, ñoom Moussa, moom moo doon jiite kii bi, moo doon jiite conférence de presse, Moussa.
Sa copain, waaw.
Moo nami Moussa moom.
Moussa, ñu ngi lay nuyuwaale de
Gëm sa bopp bañ jiitalee seen cadre yi, Seen yeneen cadre yi moom xaw ma nu ñu war a mel, ndax bu dee Moussa mooy jiite seen cadre yi, yeneen cadre yi xaw ma nan la ñu war a mel.
woon na sunu jotaay bi. Moussa, bés bu ne mu woo leen ci ay questions d'actualité.
Moussa, yan question d'actualité? Moussa dara xam ko, dara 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 dara. Moussa Niang, maa ngi lay wax nga waat ñu émission man ak moom ci des questions d'actualité, des questions de l'économie, des questions de développement.
Peut-être dinañu dégg.
Waaw, non, dinañu dégg kay. Moussa mi ci dañ ñoom dañ ko war a changer. Cadre yi nekk gëm sa bopp, bu dee am na cadre bu fa tane Moussa, war nañoo mën a changer Moussa, ndax Moussa mënut a jiite ay cadre, ndax il n'est pas un cadre, ndax un cadre dafa war a def ay réflexion yu objectif.
Dafa war a def ay réflexions yoo xamante ni tey day contribuer au développement de ce pays. Mais un cadre boo xamante ni yow, critique yi ngay def yëpp, da nga koy jëlee ci Facebook bi, nga koy jëlee pour ñëw di ko critiquer waat encore. Donc man jàpp naa ne un cadre ne doit pas agir comme ça. Un cadre dafa war a xool li nga xamante ni mooy des aspects techniques ak des aspects yoo xamante ni peut-être c'est purement économique, mu def ci ay réflexions, indi ci ay contradictions. Man loolu, man jàpp naa ne loolu mooy un vrai cadre. Mais un cadre boo xam ne da ngay toog Facebook, ramasser say yu kenn xamul, ñëw toog ne da ngay def de conférence de presse au moment où ki nga xamante ni mooy sa patron toog fële Màkka di ñaanal ki nga xam ne mooy le président de la République ak le premier ministre. Xaw ma lu soppeeku ci diggante bi, Yàlla nañuy jig ak jàmm. Loolu Bougane ñaan yooyu Bougane di ñaanal ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, ak Ousmane Sonko, Yàlla na jig Ousmane Sonko, Yàlla na jig Bassirou Diomaye Faye, ndax xam naa ne du lu sincère ci moom.
Amoon nañ mbégte, Samuel Mokhtar Ba, bokk Pastef, bokk ci coordination Mouvement national des cadres des artisans patriotes, MONAP. Looy tàggoo bu dul tàggatoo? Vraiment toujours un plaisir saa bu na soxlaa ci actualité bi et di ci profité waale ñenn ñi bokk ñi nga xamante ne xëy na dañuy jàpp ni bëri na ñi fii ñëw te ñu bokk ci pouvoir bi te am maa ñoom duñ fi bëri tànk du ci ñun. Ku xam ku ma xam démb tey dara soppeeku fi. Jotaay wi pour ñëpp la. Ngala buñ leen wooloo ngir ngeen ñëw ci jotaay yi, bàyyi leen di ñu tegal yenn protocole yi. Yéen a ko moom, yéen a war a ñëw wax ak askan wi, wax seen xalaat, ndax fii defe naa man bokk xaw ma kan lu may lancé la di ko bàyyi loo xel yenn homme politique yi, ndax léeg-léeg nga dégg lenn li. Non, non, nun soppeeku nu farunu fenn, amuñu kenn ku nu fii doole wala ku ñuy soutenir. Jotaay wi jotaay ñëpp la te ñëpp lañ tàllal suñu loxo. Saa ku war a wax, xam li ngay wax, nga ñëw ñu ànd ko waxtaane ko ci tolluwaay réew mi. Samuel, amoon nañ mbégte dalal la.
Waaw, gars yi du ñu ñëw parce que amuñu ay argument. Opposition bi amuñu argument.
Nag du ngeen may Samuel nag.
Amuñu matière.
Mu am lay seen kaw nag.
Non, amuñu matière bu ñu mën a défendre tey jii wala bu ñu mën a
critiquer. Ñu ne moom camp bi rek la, déedéet.
Waaw, non.
Ñoom xam nañ, man xam na.
Non, non, amuñu matière. Amuñu matière parce que tamit pour nga opposer tey nguur, foog nguur ga nekk di def ay jéeya wala di def ay tooxi doon pour nga mën ko opposer normalement. Mais nguur goo xamante ni lépp lu ñuy def ci yoon lañ ko teg. Képp ku ñuy woo ci yoon, ci rapport lañ ko teg. Donc pour nga opposer leen du yomb. Tey jii ñu gis ki nga xamante ni mooy taxawaayu président de la République, taxawaayu premier ministre, ñu def li nga xamante ni tey jii def nañ ko bërki démb fii nga xamante ni mooy si Diamniadio, doon wuut 10 000 milliards, investisseurs yi ñoo jox leen 13 000 nangam milliards. Donc boobu boo nekkee opposition da ngay daw ndànk dem dugg sa ron lal, parce que da ngay xam ne fii doo fi mën a baaxle, parce que ñun nous avons des matières à défendre, nous avons des arguments yoo xamante ne dañ mën a taxaw kat défendre li nga xamante ni mooy suñu gouvernement. Moo tax man plateau bu ñu woo damay dem, du ma sax xam kan lay dajal, sama yoon newu ci, parce que moi j'ai des arguments clairs, limpides et palpable yoo xamante ni war na ma mën a permettre ma dem tey jàkkaarloo ku nekk défendre li nga xam ne mooy sama régime. Donc et je le fais, fu ñu ma woo damay dem. Donc di ñaan gars yi ñu ñëw rek ñu waxtaanee réew mi, parce que tamit opposition dafa baax ci réew. Bu ko defee les trains qui n'arrivent pas à l'heure, ñoom ñu koy mën a souligner pour que gouvernement bi aussi di ko mën a régler problème yooyu, mu nekk le bonheur des Sénégalais. Parce que foog naa ne fu Sénégalais yi souffrir, yow opposition bi nga ñëw toog ci télé bi wax ko, gouvernement bi dégg ko, danañ ci jéem ay solution. Bu ñu ci jéemee solution, Sénégalais yi la ñuy dimbale. Kon donc yow jàpp naa ne bu fekkee ne réew mi moo la ñor, bu fekkee Sénégalais yi ñoo la ñor, war ngaa mën a ñëw wax sa xalaat objectivement, teg ko ci ay base yu leer nañ. Bu ko defee li nga xamante ni mooy nguur gi dégg la, lijjanti problème yi, mu nekk le bonheur des Sénégalais. Yaa Moussa, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm encore une fois, franchement parlant, ci opportunité bu ngi ñuy may pour ñuy wax ak Sénégalais yi. Donc te parce que ëpp ñu fi xam-xam, dàqu ñu fi jàng, mais à chaque fois da nga ñu may opportunité pour ñu mën a ñëw wàccoo suñu xalaat ak li nga xamante ni mooy Sénégalais yi. Loolu nekk nag loolu benn mbégte boo xam ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Maa ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm, di ci gërëm li nga xamante ni mooy équipe bu Sénégal 7 yëpp, dalee ko ci directeur général bi ba ci ku ci gën a suufe. Donc maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla kër gi Yàlla naatal ko, def fi jàmm ak salaam.
Di jaajëfal Ismaël mi ñuy féete woon ci xarala gi, ànd kook Malick ak mboolem coordination bi. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien. Jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.